Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe bi, maa ngi leen di nuyu, di ziyaara ñaari kilifa yi doon waxtaan, Serigne Khalifa Mbuub ak Serigne Moussa Cissé, di rafetlu waxtaan wi, doonte maa ngi jàpp ne tomb bi ñu doon waxtaane muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu wuy jee boromam, ndax loolu lu jàppandi la wala déet, ndax lu am la wala amul. Tomb la boo xam ne jullit yi war nañoo weesu di wuute ci lii, ndax kii weddi di dàq ne yonent bi alayhi salaatu wasalaamu jàppandiwul wala kenn gisu ko ginnaaw bi mu faatoo, day am ay laaj yu taxaw ci kanamam yoo xam ne imma du ca tontu, kon wër te weddi, wala bu tontee yey boppam. Laaj yi mooy lan? Ndax Yàlla daa tële, ndax Yàlla daa mënut jaamam buy dund mu wan ko, gisloo ko jaamam boo xam ne faatu na, ndax loolu borom bi da cee lottu? Jullit ñëpp ne déedéet, kàttanu borom bi kay subhanahu wa taala ëpp na loolu. Kon lu jàppandi la lool ci Yàlla mu won jaamam yii dund jaamam ya faatu woon, amul dara luy dàq loolu. Beneen laaj bi mooy, waaw, loolu comme lu jàppandi la, lu mën a nekk, ndax daa xaraam, ndax day lu bon, wala alquran dafa wax ne loolu du am, doonte mën naa nekk du mas a nekk, wala sunna da koo wax? Déedéet, amul fenn ci alquranul karim wala ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu ñu yaxal ne ku faatu ñii dund duñ la mas a gis. Bal safaan bi la ñuy gis ci alquran, di ko gis ci sunna. Ay jaami Yàlla yuy dund di gis ay jaami Yàlla yu faatu. Ñun ñëpp jàng nañ ci alquran yonent Yàlla Isa alayhi salaam da daan dekkal way dee. Loolu nekkoon mu'jiza, lottal ñay diingata ka sikki sàkk ci aw xeetam, wan leen ne moom ndawul Yàlla la. Bu kenn wax ne Isa yonentu la, moom la Yàlla jagleel loolu. Isa moo dekkal, waaye ñi muy def mu'jiza bi ngir ñoom, ngir ñu gëm, ñoom dañuy gis door a xam ne ah moom kat def na lu rëy ndax dekkal na way day, waaye du càggin Isa mooy wéet dekkal ñëw nettali leen, déedéet, dañuy gis. Kon ay nit yuy dund gis nañ nit ñu dee. Loolu jàng ko ci alquraanu karim, jàng ko ci sunna. Xabaar yi rañaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak kéemtaan yu rëy ya ko ci Yàlla wan, xanaa dañ koo gisul? Xanaa yonent bi dajeewul gisul yonent ya faatu woon? Kon alquran, sunna, lépp saxalal nañu ne kuy dund dana gis kuy faatu, kuy dund dana gis kuy faatu. Bu loolu yépp saxee, te loolu yépp sax na, lan moo ci des? Am ku ne man gis naa, man maa ngi nii di dund ci seen biir, waaye gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki wax lii mooy kan? Ki wax lii mooy kan? Nga xool gis ne kii boo ko nattee ci balaasu ragal Yàlla daf koy fees dell, boo ko nattee ci xam-xam mu raw la ba raw kala raw fuuf. Waaw, léegi koo xam ne xamoo ko ci lu dul xam-xam, ci lu dul dëggu, njub, ragal Yàlla, te du moom kenn, keneen ku ni mel def ko, keneen ku ni mel def ko, muy mbooloo moo xam ne ci jamono yu wuute, ci barab yu wuute, di ay boroomi xam-xam yu màgg, di ay nit ñu baax, ne ñoom Yàlla teralee na leen, Yàlla teralee na leen, may leen ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan. Nga ne loolu du dëgg. Ba nga ne du dëgg kay, dañoo doon wax loolu mënta nekk, Yàlla mënu ko, wala nga ne Yàlla mën na ko waaye Yàlla nee na loolu du mas a am, wala yonent doo ko wax bopp. Waaye yow doo ko mënoo wax ne mënta nekk, lu mën a nekk la. Boo ne mënta nekk rek da ngay murtad génn ci diine Yàlla ji. Doo ne alquran da koo tere ne du am, wala sunna da koo tere. Kon sa dàq ji ak sa wedd ji fan nga koy teg? Fan nga koy teg lu dul parparloo?
Lu dul maa ngi bokk ci mbooloo moo xam ne ñoom dañuy weddi lii rek, kon man dama koy weddi. Ah, man daal maa ngi bokk ci mbooloo mi, wedd nañ rek dama ko war a weddi. Subhanallah, ndax mbir yi noonu la war a doxee. Waaye li ci gën a doyati waar nag mooy nga gisaat xadis bu wér, Buxaari yi yaxal ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza. Nga bëgg fi wax naan ay chaz la, lan moo ko def chaz? Yow boo jàppee ne fa ka annama raani wér na, fa sa yaraani wér na, waaye ñaari wax yu wér la, bee wax lee bee bii wax li, benn dàqul ci morom ki, jàkkaarloo wuñu. Dañuy jàngiwaat gën a xóotal, gën a xam lan mooy chaz ak mahfuuf. Waaye nga ñëwaat di taawil, du ma la wax taawil baid, waaye taawil fasid boo xam ne mantiq nangu ko, luga arabiyya nangu ko. Fa sa yaraani fil yaqaza mooy yowmal xiyaam, wala dana ma gis yowmal xiyaam la ca jublu. Loolu ak ku ko mën a taawil taawil fasid la benn borom xam-xam waxoon, ku firee fil yaqaza yowmal xiyaam fil manaami firee ko àdduna. Kon man raani fil manaam, ku ma gis ci àdduna, fa sa yaraani fil yaqaza dana ma gis yowmal xiyaam. Loolu ay caaxaan la. Moo tax taawil boobu mënta wér. Yowmal xiyaam, yowmal xiyaam Yàlla dajale ay jaamam, yonent yeeg ñu dul seeni xeet, ñëpp dajee ca daje ba. Foofa lan mooy maanaam ku ma gis ci nelaw dëgg ma gis foofa, xataa ku ko gisul ci nelaw. Léegi bu ñu la fekk si woon, buñ la fekk si woon ne la fasa yaraani jii Buxaari yi indi wérul, lan moo wér? Fa ka annama raani. Dañ naan la demal nga jàngiwaat luxa arabiya. Yow xëy na li nga xam mooy ka annama xarfu tashbih la, waaye ka annama ëpp na lool. Ka annama day taqrib, day wane ne lu jege la. Lii daanaka rek am na ba noppi, daanaka am na ba noppi. Azifa taraxulu gayra anna rikaabana lamma tazul bi rixaalina wa ka an qadi. Ka anna ci luxa ni muy jariñee tashbih, jàngkat yépp xam ko, naka noonu day jariñ taqrib. Moo tax tomb bii ma ne di ci werante ak di ci wuute dañ koo war a weesu, ndax loo xam ne Yàlla mooy def, Yàlla mooy dogal, mooy def, mooy teralee jaamam bu ko soob, lii lu mën a nekk la, ñépp d'accord. Yàlla waxul fenn ne lii du am wala lii lu aay la, lu xaraam la, lu muy tere la. Ay jaami Yàlla yu baax yu ragal Yàlla ne la Yàlla teralee na leen lii, nga ne leen loolu wérul, day xaw a niroog ñàkk teggin lool, wallahi day xaw a niroog ñàkk teggin lool. Waaye sa dëgg-dëgg mukaabara gu leer naññ la, parparloo gu leer naññ la. Sama waa kuréel daal lii lañ wax, loolu laay wax. Buñ jubee ma jub ànd ak ñoom, buñ daanu ma daanu ànd ak ñoom. Loolu nag ab jàngkat da ko war a weesule boppam, ab jàngalekat da ko war a weesule boppam. Am na ci masaa'il yi yoo xam ne ay jamono borom xam-xam yi di ci wuute, xëy na lu ñu mënoon nangu la ngir tolluwaay jamono, waaye fii mbir yi tollu tey nag ak ni xam-xam yi di wuññi ko, jaadootul kenn di werante ci tomb bi, jaadootul mukk kenn di werante ci tomb bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxaq saabi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaar. Ñu ngi nuyu mbokk yi doon def débat bi démb, Xalifa Mbu ak sëñ Cissé moomu. Xam naa ne Xalifa Mbuub moom dafa meloon ni wahabi, waaye wax dëgg Yàlla ni kon Moussa Cissé du def ak moom débat, ndax it wax dëgg Yàlla ils n'ont pas dans la même dimension. Moo sut dimension wax dëgg Yàlla. Moussa Cissé moom xaw ma Moustapha Sylla lañ waxoon, xaw ma waxoon ne wahabi yoon yi ay magnétophone yi ñuy teg dañuy tari rek, maanaam la seen masaayix bind amut jël beneen fikra boo xam ne nii wala beneen boroom xam-xam jéem a comparé li ñuy wax ak la ñuy wax. Ñoom daal lépp luñ leen wax rek ñu jël wanaasu. Loolu la te seen déggin dafa tond lool, dafa tond lool. Yonent bi su fekkoon ne bu ñëwaat mënees na koo gis ni kon lii xew, ni kon mu ñëw tàqale diggante Aïssa ak Seydina Ali. Ay Yàlla mu bindee Aïssa ak Seydina Ali bi nag taxaw di leen seetaan, moom mënut a tàqale. Maanaam maanaam seeni waxin yooyu, waxinu Quraysh ak yonent bi fa mel ni fikra yooyu, loolu moo fay dund ci seen bopp yi ba léegi. Bi yonent bi xëy na leen dem naa Baytul muqaddis dem gis ak Yàlla mu jox ma julli yi, ñu naan ko yëkkati sa tànk bi, mu yëkkati, mu ne ko yëkkatil beneen bi, moom teg buggee teg beneen bi, ñu ne ko waa non, yow mënoo yëkkati booy sa ñaari tànk yi mënoo fexe buñ taxaw te doo daanu, nga ne dem nga fële dem ñëw. Xam nga kuy waxee ci dimension karaama ak mu'jiza, yow ngay waxee ci dimension mathématique, 1 plus 1 égale 2, bokku leen fu ngeen di waxee. Nit ki da ngay gëm lan mooy karaama, gëm mu'jiza, gëm ne Jibril day ñëw wàccee ci moom alxuraan. Xore si ma ko gëmutoon dañoo taxawoon doon weddi alxuraan catégoriquement, di ko weddi, taal jël alxuraan sànni fa la. Yooyu mënut a nekk ab Jibril ñëw di la wax ak ngay xëy di dem di fi ak yooyu. Su fekkee ne loolu nga gëm ba léegi, yaa ngi ci fikra Quraysh, ci nga tollu ba léegi, seeni waxin, seeni jëfin, seeni nangam, seeni analyse. Waaw, bu ko defee mu ngi noonu. Yow nga jàpp ne réew lu xure kii lu Buxaari solo moo gën a wér ci addis, ba eggal nga bëgg fee wër-wëral addisu Buxaari, dem di seeti yeneen riwaaya wala yeneen sanat yoo xam ne kee wax na ci leex ak ñëwee na nii ak ñëwee na naa. Yooyu wax dëgg Yàlla ay caaxaan la. Ñu ngi siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, xel na Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Yàlla bu ñu waxee suñu bànneexu bakkan, Yàlla bu ñu jëfee suñu bànneexu bakkan. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi siyaara mbokk yi bu baax. Waaw, lii de am na ku ma ci doon débat, doonte booba débat bi nekkutoon débat ci kaw, xëy na moom daa bëggutoon ay kàddoom feeñ, xëy na mel mbokk mu baax moo xam ne moom it pas-pas boobu la amoon, daa jàppoon ne ñenn ci mag ñi nga xam dañoo bind loolu ne dañoo gis yonent bi jahran yaqazatan, wax ju mel noonu daal dafa jàpp ne nekkul wax ju wér, moom mënta dugg ci boppam. Waaye bokk na ci dalil yi ki indi sax dafa mel ne moom it indi woon na ko, xëy na dañoo bokk fu ñu xalaate, waaye loolu daf man dafa reewlu ci man. Xam nga nga ne nangam amut, waaw, ñu ne la luy sa dalil, nga ne waaw li sama dalil mooy lu taxoon Yàlla defalu ko diw. Xam nga loolu moom kenn xamut lan, loolu xam-xam nanguwu ko, loolu kenn du ci tegtaloo. Boo ne nangam amut, da nga naan ndax alxuraan moo ne amut wala mënta am, wala nga ne yonent bi moo ne amut wala mënta am, wala nga ne kii ko wax dafa nekk wax ko lu dul dëgg. Moom kat ak dundam lañ xamoon ci moom mooy wax lu dul dëgg ak di xëcc nangam, te loola wéru, xamuñ ko ñoon ci ak njub, faasix la woon. Waaye sëñ Pape Ndiaye ne mokkal naa alxuraan, nga ne ko déedéet, loolu mënta nekk. Ñun la lu tax? Nga ne ndax Seydina Aboubacar mokkalu ko woon. Waaw, mokkal alxuraan bu mënoon nekk Yàlla faaw da koy may Aboubacar borom. Waaw, ku la wax loolu kan moo la wax ne la Yàlla lu mu defalut ñee du ko defal kii. Loolu wax dëgg Yàlla xaw naa doy te loolu yonante bi sax da koo dàq. Ummati kal matar laa yudra awwaluhu xayrun am aaxir. Sama xeet bi maanaam nekkul ne Yàlla day jël ngëneel jox ñii wala da koy jox, déedéet. Yàlla mën na koo def ne mi ngi mel ne ab taw rek, taw mën naa tàmbali taw bu baax a baax a baax, mën naa tàmbali di wécc wéccal ba dem ba ci digg bi mu yokk, mën naa tàmbali ñu naan nawet bi amul mu dem ba ci mujj ga mu doog a taw. Waaye loolu moom dalil bu xorom la, loolu du ab dalil. Mbokk moom dama ko waxoon ne ko waaye léegi mokkal alxuraan ngëneel la wala? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lu tax Yàlla may ko mujjug jamono te mayu ko jamono ci njëkk ja? Saxaaba yi ñooy ñi gën ci xeet wi, waaye ñu néew ñoo ca mokkaloo. Saxaaba yi dañ leen di lim ñu néew. Bari na saxaaba yoo xam ne dem nañ ba faatu te mokkaluñu alxuraan, bal mokkaluñu xaaj ba sax. Man ko sa jamono ji ay xale yu ndaw nga gis Yàlla may la ñu mokkal ko, moo ne Yàlla may na ko ñii te xaj na ko ñële. Kon xam ne mokkal alxuraan jamono ji la gën a kii. Man loolu moom du wax, loolu moom du wax. Moom kay ki nga xam ne dafa ñëw wax ne man kat gis naa yonante bi, te yow amoo benn dalil boo koy dàqe, bu la neexee yow nga ne man de gawuma ko. Waaw kay, waaye nag lam wax amut wala lislaam nangu ko moom, loolu mënoo ci andi benn wenn lay, wenn lay wa gën a néew mënoo ko caa am, loolu mënta nekk. Te it loolu mu wax ne yonante yi bi ñu dajee fële, yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi muy def Isra dafa daje ak yonante yi, mu ne loola seen ruux la. Waroon naa leeral ruux moom nu muy jullee, ndax dañu yonante bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a jiite julli, daf leen a jiite julli. Kon ruux yooye naka lañ mën a jullee? Ruux daf leen a jiite julli. Kon nag loolu doy na waar. Te it ñii nga xam dañ ne gis na yonante bi sallallahu alayhi wasallam jahran, gis na yonante bi sallallahu alayhi wasallam jahran, Maanaam ñoom léegi kan moo la wax ne la du ruux sax nag? Kan moo la wax ne la maanaam du ruuxu yonante bi salaa salaam lañu gis ak ruuxu yonante, ndax dafa mënta communiquer. Ndax yonante bi muy reñaane ñooñu ma gis ñëpp dañu doon communiquer ak ñoom, ñu di ko màggal, di ko def nangam, di ko def nangam. Kon ñi gis yonante bi salaa salaam ñu ne jox nañ ma, jox na ma lii wala jox na ma lee, ndax ruux yooya, ruuxu yonante bi salaa salaam dafa gën a feebal seen ruux yooyu ñoom. Ah déedéet. Kon ngëneelul Yàlla, Yàlla moo koy def. Bu nit ne Yàlla may na ma nangam wala am naa nangam wala gis naa nangam, te ñun gisuñu fenn ci alxuraan wala sunna lu ko dàq, lu wax ne lii mënta am. Fekkoon yonante bi dana man ko su ma xasee ba faatu gis ma mënta nekkati, kooka dañ koy indi daal ne ko yow ko sa wax ji mënuñu ko jël ndax yonante bi moo ne lii. Waaye ndegam amuñu benn dalil. La ca des nag mooy yow nga ne man na lii gawuma ko, waaw kay, kooku moom sa mbirum bopp la. Waaye nag loolu amut, wax dëgg lu doy waar lay doon nag. Waaw, mbokk moomu dafa wax ne yonante yi biñ dajeeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ay ruux moo ñëwoon. Waaw, léegi hadis bi nga xam ne hadis bu wér la ñëw ci saxiixu Muslim, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fa isa Muusa qaimun yusalli, ma gis Muusa mu taxaw di julli ak ruux, ak ruux, ak ruux. Nan lay taxawee di julli ak ruux? Nga ne moom nekku sax luñ mën a tëg bët, ak ruux. Gis naa ko mu taxaw di julli, mu taxaw di julli. Loolu mooy lan? Ma gis diw mu nekk nee, ma gis kee mu taxaw fee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu waxee wa isa Ibrahima alayhi salaam qaimun yusalli asbahu nnaasi bihi saahibukum, moo ma gën a nuru sax. Ko yonent bi kon li mu doon gis ay jëmm la, waaye gisul ay ruux. Ay ruux nag bu doon ay ruux kay du mën a wax ne diw moo ma gën a nuru ci diw. Kon daal defe naa waxi yu mel ni moom doy na.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ibrahima, ñu ngi laa nuyu bu baax. Non, sëñ Aline Badara Ndiaye, ñu ngi laa nuyu bu baax de siyaare. Moom de xam nga débat bi premier audio bu Xalifa Mbuub ci la ak pare kii li mboolem kii bi débat bi indil ko addis boo xam ne ci Buxaari la nekk, na ko mënuma fi indil addis bu koy dàq, mënuma fi indi ay alquran bu koy dàq. Te gis ko nag, gis te gis yonent bi nag lu neex la, lu ko gën a neex gisuma ko. Léegi nag moom fi mu war na ñëwee nag mooy addis bi wérul, waaye moom commencé dem indiwaat yu kenn na xamut, yu kenn na xamut. Maanaam seeni boroom xam-xam daal, Xalifa Mbuub daal lay wax, maanaam mel ni fas takk saw fas, jël ay lu ne takkal ko, nga xam ne du tiit, maanaam du xool yi yeneen côté yi, moom ci direct rek lay xool. Noonu lañ leen defal. Maanaam sa yoxo liir yeneen téere Arabie Saoudite, téere yi du seeni téere du fa dugg. Waaw, man mas naa ànd ak suñu waa kulliye ñuy dem omra. Bi ñëwee ba ci frontière bi, Yàlla xam na benn kii ngi ci benn Nigérien ndeysaan, dajale ay téereem, ab étudiant ndeysaan ni mënee ñàkk, dajale ay téere di jënd di jënd ndànk ndànk, dem na ne da ko yóbbu bu demee kii, bu demee Arabie Saoudite Makka, am na fa ay Nigérien yoo xam ne dañuy def ay conteneur, bu ne dugal ko ca, bu demee mu yóbbul ko këram ndeysaan, mu ñëw ko ci frontière bi, gaa yi jël yëpp nangu ko. Boobu téere yi achari yeeg ay ixwaan yeeg nangam nangam ñoo ci ëpp, ñu jël yëpp sànni da nangu. Billahi ba di xonq coy, nga xam ne ndeysaan bu mu ngi jooy. Waaw, pour te dire que ne ñoom lu dul ñoom rek loolu du dara. Xam nga loolu moo dul xam-xam, moo du dara, moo dul xam-xam, moo du dara. Yal na Yàlla sàmm, Yàlla defal jàmm.